Ziar nañ leen waay. Na ngeen def?
Salaamaaleykum.
Na ngeen def?
Alhamdulilah. Yàlla.
Ma nga fa.
Jàmm baax a baax. Asalaamaaleykum.
Téléphone bi ginnaaw suba incha Allah bi mu ci jotee nag ci lañ amante contact di déggante, mais taxul woon sax mu demee noonu. Mais le fait que dégg naa ne feebar du dara, Jibril la, dara ci ñun la bokk te man.
Alors yaay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la masawu, waaye tamit di la jaale li nga xamante ni ñun ñoo ko bokk.
Sant Yàlla, maa ngi leen di fay, di leen gërëm, di sant àdduna bi yëpp. Bu del faj dongo la, sama doom du dem tey fu mu nekk. Kenn mënul xëccoog suñu borom. Yaay, àdduna moo ko taxaw. Boo ne Dakar nga ne ñooñu la, boo ne extérieur nga ne noonu la, góor ak jigéen. Kon nag awma seen fay. Képp ku def sa dërëm ci kii, yal na la ko Yàlla weccee ko mu doon milliard. Yàlla bu ko fajee ordonnance. Ñëpp nañ ma baal àq, ma baal ñëpp àq. Fu mu dem, yal na gënal fu mu jógee. Sant naa, gërëm naa. Fadel, jërëjëf. Bii faa jërëjëf. Bébé Eva, jërëjëf. Sénégal yëpp sant naa leen, gërëm naa leen. Dëkk bu ma nekk nii, wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant di gërëm. Taxaw nañ ma taxawaay bu rafet, jooy ma guddi, jooy ma bëccëg. Fadel, yal na ko Yàlla wéral taxawaayam. Bébé Eva ak mboolom ku ci jàpp rek. Eva ma ko mën a fàtte, jërëjëf. Bébé Eva, sant
Yàlla. Bàyyi na lépp ñëw fi tamit.
Wallahi du dem ba kese. Bébé Eva day toog ba 3 heures du matin, taal oto, bëggul nit gis ko, ñëw fekk ma sama néeg bi fii. Ma bu ko wax kenn. Ma ne ko ku def ñuy wax, ku deful dara kenn du wax. Moom ak sama doom ñoo xamante, su ma ko xamee feebar bi moo tax. Gone gi, Yàlla suñu borom la fal ko cat. Métier bu mu nekk nii, yal na ko Yàlla dem mu ànd ak sagom bi lu mu ci namm Yàlla defal ko. Jàmbaar la, nit la, xam na démb, xam na barki démb. Sant Yàlla, juróomi waxtu bu ne maa ngi koy ñaanal, te incha Allah dina ko dal. Téye na ko ne comme ñoo bokk ndey baay, te won na ma ko. Bu ko neexee keroog bu mu fi jógee du fi ñëwaat, téléphone du teggeeku. Léeg-léeg mu yónni Babacar, wala léeg-léeg mu yónni engagé, mu ne ko dawal ci sama yaay, mu ne ko defal ma ko sutura bu ko kenn xam. Boo ko fekk ak nit mel ni ku indi garab rek. Kon nit ko am sutura mooy defal loolu nit. Doxewul, wonewul. Awa, yal na ko Yàlla lafal cat. Jërëjëf.
Ñu gis ko mu am taxawaay bu rafet rafet ci ki nga xamante ni moom moo di Yaado, ñu koy rafetlu ñun ñëpp. Est-ce que taxawaay boobu la yeneen mbokk artiste bi am, ku ci mel ni Njànku ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni Yaado mi ngi nekkoon ak ñoom?
Alhamdulilah, lu ma waxee rek, sant Yàlla rek. Sant naa ñëpp, sant naa ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Alors Yaado ban doom la woon ci yow? Parce que ku ne xam na ni si doom dafa neex ci ndeyam, waaye ku ci nekk am nga jikko yoo xamante ni si sa yaay dina ko bëgg ci yow.
Suturaal na ma, lu mu liggéey suba bi ngoon jot mu daw ci jox ma, jàppale na ma it. Alalam boolew ko kenn, lu mu am jox na ma ko. Yaay, dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaral ko àjjana, fu mu tëdd Yàlla na ko gënal fu mu jógee. Te incha Allah Yàlla dina ko defal, Yàlla dina ko defal de. Su fekkee ku teral sa waajur am na ngërëm yaay, am ngërëm baay, te am ngërëm jëkkër. Wallahi, billahi, tallahi, yaay yal na koy Yàlla xaare àjjana firdaws.
Merci beaucoup.
Merci.
Bi yëpp bu del faj dong la, sama doom du dem tey fu mu nekk. Kenn mënul xëccoog suñu borom. Yaay àdduna moo ko taxaw. Boo ne Dakar nga ne ñooñu la, boo ne extérieur nga ne noonu, góor ak jigéen. Kon nag awma seen fay.
Yow sénégalais ngay sant rek.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Ah, ñu ngi sant Yàlla suñu borom, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun de ñu ngi leen di ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram ak wërsëg bu bari, ndax depuis démb kenn toogul, yéen ñëpp sonn ngeen, yéen ñëpp kenn desul, ñëpp a ñëw. Ñu ngi leen di ñaanal ci Yàlla, lépp lu ñu bëgg ñoo ko xam, yal na leen ko Yàlla defal, may leen fan bu gudd ak wér gu yaram. Fi ngeen bëgg a egg, yal na leen Yàlla jàppale ba ngeen egg foofu. Ñun amuñu dara lu dul di leen gërëm rek. Waaw, dëgg la, dañoo am naqar, mais am nañ naqar ba pare boole ko ak bànneex, ndax mënoon na dem neneen fekk du mel nii. Waaye lii Yaa Doodo bi mu demee ba tey jii, depuis bi mu feebaree sax ba léegi, ñëpp a taxaw, ñëpp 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 ñoo taxaw, def nañ ci seen loxo, def nañ ci lépp, surtout ñi muy àndal. Waaw, bébé Awa ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jaajëfal, di ko masawu. Nañu yokk muñ rek, xam ne loo gis rek Yàlla, Yàlla moom li mu namm rek loolu mooy am. Kon nag du ñu wax dara lu dul gërëm leen, sant leen, waaw.
Maman, lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ni moom moo di Yaado mu jóge fi?
Lan?
Lan nga ñu mën a wax ci Yaado, ban genre nit la woon? Waaw.
Yaa Doodo kay, ñun dañoo xam ne rek ñàkk nañ. Waaw, ñàkk nañ nit ku baax, nit ku am diine, ku am dignité. Waaw, métier am daf ko jàpp fukki loxo ak ñaar, boole ko fulla ak fayda. Waaw, te Yaa Doodo lu mu am, lépp lu mu am rek bokk na ko ak ay mbokkam. Jàpp na suñu rakk ni mu ko war a jàppee, jàppale ko bu baax a baax. Jëkkëram noonu, jëkkëram gërëm na ko ba ñun mënatuñu wax dara, ndax biñ koy yabal loolu lañ ko yabale, yabaluñu ko mu dem sëy ngir alal, dañ ko dem sëy ngir Yàlla. Bokkuñu xeet waaye Yàllaa leen boole. Waaye sëy na fa sëy bu rafet, ñoom tam loolu lañ ko seedee fii, te ñun ñi ko jur ñu yar ko, loolu lañ ko xamee. Ku lu nit ku baax la. Waaw, dafa baax, bëgg diine.
Ana yan kàddu la leen mujjee dénk, ndax du ñàkk koo xamante ni jóge na fi mu dénk leen ay kàddu yoo xamante ni bëgg ngeen ko koo téyel?
Ban kat?
Waaw, yan kàddu la leen mujjee dénk, maanaam yan?
Ah, li mu wax kay moom waxam bu mujj bi, xam nga ñu ngi koy faj fii, entré na hôpital yoonu yoon yu bari, bu génnee bu kiyee ñu yóbbuwaat, ñoom ñooy naan yóbbu leen ko kër ga mu nekk ak njabootam. Waaye kàddoom bu mujj dafa ne nañ ko yóbbu Touba mu dem faju foofu. Léegi bi mu waxee loolu, ñu dem si suñu kër nijaay, ñu ngi dëkk Aseg na. Suñu nijaay boobu ne leen kii bu leen ko yóbbu, mu ñu leen ngeen jàpp ci Yàlla, bu ngeen ko yóbbee da ngeen koy sonna rek, loolu yàggul sama gaañu mu génn ci àdduna.
Moom dafa bëggoon toog Touba, ci sëriñ si la bëggoon faju wala hôpital yi?
Hôpital la wax, hôpital la wax, mu ne nañ ko yóbbu foofu. Fii lañ ko bëggoon a yóbbu ci clinique, mu ne déedéet, nañ ko yóbbu Touba ci cabine mu jël foofu mu toog. Loolu la wax, mooy waxam bu mujj. Fii bi mu waxee loolu, waxam leerul noonu, waaw.
Lan la bëggoon wax foofu pour yéen, maanaam lan moo tax mu taamu ñu yóbbu ko Touba?
Nee na foofu bu fa nekkee foofu moo gën a calme, loolu la wax. Waaw, même bu ñu jooyee sax moom moo ñuy naan noppi leen, xanaa gëm leen Yàlla, kenn du xëccoo ak Yàlla. Yaa Doodo booy wax loolu ba fii mujjee, loolu la ma wax, mu ne ma gëm leen Yàlla. Ci la sama xel yëpp gën ci moom, ma xam ne kii dootul toog, day dem.
Alors Yaado am feebar boo xamante ni xaw na yàgg tuuti, naka la doon dundee li nga xamante ni moom moo di feebar bi?
Feebar bi yàgg na kay, feebar bi mu ngi ko jëlee ci wasin bi mu wasinee doomam ji, doomam ji mën na dox sax, mu ngi ko jëlee ci wasin bi, foofu la. Waaw, feebar bi foofu la ko dalee. Après mu ñëw si kër yaayam pour faju, waaye faj nañ ba sonn. Yàlla su buggee, soo buggee yow yaay ñàkk, loolu moo ñu dal. Waaw, Yaay Doodo nag, yaay Doodo ñëpp la bëgg, nit bëgg ñëpp.
Alors mu gis ko mu doon ànd ki nga xamante ne moom moo di Njànku di liggéey ak moom. Ñu bëri jàpp ne que li nga xamante ne moom moo di feebar bi juróon na sax ay polémique, que Njànku jàpp na ci ak jàpp ci. Lan nga ñuy wax ci loolu?
Nit ñi dañuy wax rek, gis nga, nit ku nekk am nga noonu, am nga ñu la bëgg, am nga ñu la bañ. Waaw, nit ñi ñooy wax loolu, mais Yaa Doodo, man mun naa wax ne pour man Yaa Doodo amul noonu, parce que dafa baax, bëgg nit. Kon nag nit ku mel noonu ñëpp lay àndal. Bu ko dara dalee, yow daal na nga yaakaar ne rek Yàlla la, lépp loo gis rek Yàlla la, ndax destin nit kenn mënu koo daw. Loolu la Yàlla nattu ci moom. Waaw, ànd ak mbooloo, ànd ak àdduna, ñëpp bëgg ñëpp, te Yàlla bëgg ko ñun ñu ñàkk.
Sànq sa biir wax yaa ngi doon wax naan yaa ngi gërëm ki nga xam ne moo di bébé Eva.
Waaw, bébé Eva, parce que bébé Eva daf ko taxaw affaire am bi, moom moo def ket indi xaalis bu bëri bëri ñu koy faj. Bu dee xaalis mooy tax mu jóg, kon dina jóg. Mais du xaalis, mbir Yàlla la, mbir Yàlla la. Eva def na lépp, ay xaritam, ay famille, ñëpp ñoo jóg, amul kenn, dëkkandoo yi, kenn kenn toogul, mbokki jëkkëram yi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wax dëgg Yàlla, nit ñu baax lañu, ñoom ñëpp ñoo jóg, waaw.